Te mu jële ko ci turandoom. Parce que ñaar amul, benn la rek. Ndax sëñ Babacar la Cheikh faye Serigne Cheikh Tidiane Sy. Ndax Serigne Babacar Sy dafa defal Cheikh lu ko benn xalifa mësul defal ci tariqa bi. Serigne Cheikh bëgg ko fay lu mu xool rek, cër bu mu gis rek gis ni sëñ Babacar am na ko. Mu ni kon kii duma ko fay ay cër ndax cër yëpp dajale na ko. Kon lu may def mooy dama koy jox sama bopp mu indi ko. Moo tax keroog ba ñu ngéntee ba ca ngoon ga mu ne alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu. Kon waxul zaaka de. Haza mooy mu ngi nii ci biir kër gi. Moo tax Serigne Cheikh ibnul ajr la ci Serigne Babacar Sy. Dafa am ibnul amal ak ibnul ajr. Amal taaw mu iqra moo koy jur. Mais amal mais ajr xum moo koy jur. Moo tax iqra mooy ubbi daara, mais xum mooy taxawal daara. Moo tax ñooñu en général du ñu nekk taaw. Boo gisee Seydi Hadj Malick du taaw, sëñ Babacar du taaw, Serigne Cheikh du taaw, parce que ay ibnu amal lan. Amal ibnu ajr lan. Amal mooy jiitu ajr. Bu ko defee sëñ Cheikh loolu la ko Yàlla defal. Moo tax sëñ Babacar Sy nag bi ko Yàlla defalee loolu, mu ni Serigne Cheikh, mu ni Cheikh na Tidiane ni ko tudde ma ko te bamaak moom. Bamaak moom googu moo waral mu ni af naytu asbaabal xayaati dirasatan. Waxul karaamatan de, daf ko jàng. Dirasatan wa balawtu kulla wasailil irfaani.
أفنيت أسباب الحياة دراسة وبلوت كل وسائل العرفان.
وإليك يا محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان.
أفنيت أسباب الحياة دراسة وبلوت كل وسائل العرفان.
وإليك يا محمد ناداني
واو
شيم تحقق
جوهر الإنسان.
Loo àndaa xayran sëñ Sam. Fa tabarakallahu dafa wax ni afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasailil irfaani. Mu ni sababi dund yi mooy musa dégg ci sëñ Mouhamadul Moustapha Sy, mu ni asbaabal xayaati nee na fa la ñuy jàngee. Waaw, mais nee na ci wasailul irfaan fa la ñuy déggee. Xam nga njàng, nit dina jàng ba pare te du dégg. Maodo Cheikh El Hadji Malick dañ ko wax ni ko jàng nga lu ne. Mu ni li ma jàng barewul, waaye li ma ci dégg bare na. Moo tax parce que Cheikh, dégg naa Serigne Cheikh di ko nettali sax ni yonent bi daf ko ñaan, dafa ñaan yonent bi pour que ñu jox ko fahm, mooy ñu tànq ko, tànq ko fahm. Mu ni loolu tax ñu dugal ko ci biir Jawharatul Kamal, mooy bi markazil fuhumi, parce que ku la raw rek ci dégg la raw. Moo tax fii la ñuy jàngee, fii la ñuy déggee. Loolu nag dafa nekk ñetti daara.
Ñett.
Waaw, parce que ar-Rahman, xam nga Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wa innaka la tulaqal quran min ladun hakimin alimin. Mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga ñu bari dañuy wax ni Jibril mooy jàngal yonent bi. Non, Jibril jàngalul yonent bi, da ko doon sax. Yàlla, yonent bi Yàlla ci boppam mooy sëriñam. Jibril magu daaraam la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu alquran aaya Musaa na wàcc, muy wax Jibril ni ko maa la ko gën a xam, parce que boobu fekk na Yàlla def ko ci moom ba pare. Yàlla ni ko fala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilman. Bul tàyyelloo sa magu daara, ndax moom benn sag la am, mooy ñëw wàcce aaya ni la am. Bis boo ko wanee ni maa ko gën a xam rek, maa la ko gën a xam rek, mu tàyyi. Kon nag bul ko def loolu. Kon nag fala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilman. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril du sëriñam, magu daaraam la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril mënul nekk sëriñam, Yàlla rek moo mën a nekk sëriñam. Moo tax mu ne ko wa innaka, yow Muhammad, la tulaqal quran min ladun hakimin alimin, muy ñetti daara. Min ladun mooy fi nga xamante ni école bi nga xamante ni classe ba alif lam ra la. Classe ba alif lam ra la. Yii yëpp nag ka fay jàngale mooy ar-rahman. Boo wàccee ci suuf muy parce que ñetti cycle la. Dafa am primaire ak secondaire ak collège, am secondaire, am tamit boo xamante ni mooy universitaire ak enseignement supérieur. Yooyu la ñu dajale muy ñett. Yàlla nag def ni yonent bi yow duma la jaarale ci primaire. Moo tax baatu ummi yu bi mooy loolu. Yonent bi ëpp na ñu di ko teg di jël craie naan ko alif baa, mu naan alif baa. Moo tax baatu wa xattahu li bulughil jahdi qaa'ilahu, ñu bari ñu ngi naan Jibril dafa mboq yonent bi, ëpp naa def. Yonent bi Jibril ñemewu ko mboq. Alxita mooy couverture. Jibril bi mu wàccee fekk ko ci biir xunt bi, daf ko couvrir. Yonent bi bu dawee jëm nii, Jibril def nii, mu daw jëm nii, Jibril def nii, ba yonent bi di xëxat fu mu siggi gis Jibril muur ko. Moo tax wa xattahu daf ko couvrir li bu luxil jahdi ba.